TV ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, waaye di dem ba ci hôpitaux yi nag di nuyu malade yi, di leen ñaan Yàlla fëgg seen bopp, may leen tawféex ci julli gi ñu jëm mën dem passé ko seen kër. Waaye aussi di dem ci prison yi di ñaan ña fa tëdd Yàlla delloowaat leen ci seeni njaboot la leen fa dugaloon ñu bañ caa delluwaat. Nday moom di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal sam papa Ndoy Maali Maram, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Ndeye Ngom, nuyu naa la.
Fatou, fay naa la. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan fii ci RMB TV. Maa ngi am mbégte kontaan di dellusiwaat fii ci émission Yeete, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy ngi tëdd ci lalu hôpital yi. Yàlla na leen Yàlla suñu borom yëkkati, wéral seeni cër ba delloowaat leen ci seen njaboot. Ñi nga xamante ni tamit caabi da leen a féete ginnaaw, maa ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla nañ delluwaat ci seen njaboot te Yàlla ful seenum xel ba duñ delluwaat te leen fa dugaloon. Di nuyu nag sama yaay jambaay, Yàlla na Yàlla guddal fan te wérali cëram. Di nuyu sama Alaaji As, di ko wax na mel nan ko nu ne ñëwee na nu ne.
Macha Allah, am na solo monsieur Ba. Nuyu nañ la, ziar la, di la bisu bisu yi pata, waaye di nuyu aussi sunu yaay ja Mbaay, mère Mbaay bëgg njaboot, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye Ndeye Ngom, ñuy waxtaane tey nag wàccaayu tabaski. Waxtaane woon nañ ko daaw, fekke déwén, Yàlla nañ ko waxtaane waat ay ati ati at. Muy événement boo xam ne nag ñépp a ko bokk, Ndeye Ngom, muy événement bu rëy boo xam ne nag li mu laaj bari na ci wàllu financement wu lépp, parce que dëkk bi nag ku ne xam na ne naqari na fi ñu toll nii nag, xar yi cher na, dund gi seer na, leneen ak leneen. Ndeye Ngom, te jigéen ñi bëgg nañ àdduna, bëgg nañ waajal, Ndeye Ngom.
Waa sant Fatou, di xanaa di sant Yàlla rek di bu baax, ndax boo ñaanee Yàlla, Yàlla may la fekk rek, daanaka li ci des lépp sant Yàlla la.
Ak tal.
Ak tal, ndax am na ñoo xamante ne fekke woon nañ ko te fekke woon ko. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu nu ceeg jàmm, ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw Fatou Ndoye, di nuyu nag sunu baay boobu ngay wax Imaam Ndoye.
Ndoye Maali Maram.
Kooku ba bàyyi ñëpp la, papa ñëpp la. Kooku moom day ji Seex la, njaaxaane lay tudde. Dama koy wax rek Ndoye le bu maari mareem Ndoye, loo dund doyul.
Amiin yaa rabbi.
Di wax nag ni ñu ngi dugg ci fête bi nga xamante ni macha Allah, sant Yàlla la. Waaye am na ci benn côté boo xamante ni tamit xam na koo méttee ci ñi ko diisal ba mu diis lool. Te Yàlla ni mu ko defee moom diisut, ndax metti lu dara. Mais nit ñi tamit am na ñoo xamante ni tey yenu nañ ko ba boo tuddee ni tabaski rek seenu fita nga ca kaw. Te Yàlla waxewu ko noonu. Fatou, yow loolu nan nga ko jàngate?
Waaw, li may wax rek Ndeye Ngom, maa ngi la koy wax sànq naan la tabaski day ñëw, ñii am xar ëpp ñi amuk tabaski. Parce que wax nga ko léegi.
Wax nga wax bu xóot.
Waaw.
Wax nga wax boo xamante ni moo la mag, du waxu xale. Ndax danga ni am na ñoo xamante ni xar la ñuy am mais amuñu tabaski.
Waaw, loolu
Loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la.
Ay dëgg Ndeye Ngom, ñoo xam ne dañuy topp mbiri àdduna ba santaane ak digle yu bari nun ko waxee dañ koy bàyyi, ndax am na ci ñoo xam ne jimaamu ak bëgg gis ma ñu gis ma day tax dañuy def loo xam ne sax mënuñu ko ba da leen di dikkee sax. Am na ñoo xam ne sax xarum tabaski dañ koy lebi ji ñëw tabaski. Xam nga kooku am nam xar waaye amutum tabaski. Sama njàng nag soriwut.
Yow doomu imaam nga. Te yow laay jox wàllum ustaas mi, doomu imaam
Da nga ciy gis ñoo xam ne seeni jabar a leen di diriger. Ndeye Ngom, man xar mu mel nii laa bëgg, xar mu rëy laa bëgg, xar mu béjjén yi rëy laa bëgg. Boo nee góorug Njóobeen nag nopp sa jabar ba mu ëpp, da ngay dem la sa jabar wax moom ngay def. Ñu ci bari sax da ngay dégg ñu naan jabar ji naan maa moom xar mi, samam xarum tabaski. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, borom kër guy tabaski sa bopp ngay tabaski, tabaski woo ndax sa jabar, Ndeye Ngom. Te loolu boo ko defee yaa ngi génn yoon bi, ndax jigéen ñi boo leen toppee ci seen bëgg chaque bëgg-bëgg chaque jour, ñoom liñ bëgg rek lañ xam, dañuy dem ba yow da ngay wàcc yoon wi te du ko yëg.
Waaw Fatou, xam nga fenn côté fi nga waxee ni am na ñoo xamante ni xar mu ngand la ñuy wut wala xar mu digg doom, mais tabaski man pour man li ma yaakaar dafa am saar. Man nag xam nga man géwél mbaay laa, waaye yow doomu imaam nga.
Géwél bi jàng ne bari ah imaamu géwél.
Xam nga yow doomu imaam nga, moo tax dama lay laaj rek comme que yow doomu imaam nga, di la laaj tabaski gi pour mbirum ngand, xar mu ngand la wala mbirum lu Yàlla santaane nga war koo def ci comme sart yim la ko waxee. Ndax Yàlla dañuy rey leen xar, Bu ngeen ko mënul ngeen rey bëy. Sasut kenn bëy bi du far force, boo ko mënul nga dem jëndi ay ginaar jox sa njaboot.
Li gën a dee sax boo ko mënut wàcc na la.
Waaw, boo ko mënut Yàlla wàcce na la ko. Mais léegi man damay gis loo xamante ni nii yow mi nga xamante ni doomi imaam nga tamit am na lu tuuti lu ma la bëgg a laaj. Ndax tabaski comme maanaam tey bu nekkandoo woon ci kër, ñun ñëpp ñu bokk benn njaboot. Sunu papa bu jëndee xar fasaale ñun ñëpp, ñun am nañ tabaski wala amuñu tabaski, wala kenn ku ci nekk rek dangaa war a jënd sa xarum bopp?
Ci kaw boo ko mënee. Kenn ku nekk
Ndax man dama daan gis bu njëkk ba kër da daan am benn borom kër ne fa jënd benn xar yóbbaale ci ñëpp. Ñeneen ñi ñi ngi nekk say doom la ñuy nekk ak si yor ñoom it ñu am seen njaboot ci biir kër gi. Mais seen papa moo nekk borom kër gi. Moom mooy jënd menn xar ni xar mi jënd naa ko pour tabaski génne ko. Xam nga wax bu xóot nag laa la xaw a laaj. Xëy na li nga doon doomi imaam te xëy na sam njàng xaw naa gën a sori moo tax ma di la ko laaj, ndax loolu yan logique na wala?
Xam naa li nga wax bu baax, mais loo gis rek am na ku ko moom. Dinañ fi ak indi oustaz mu toog, ndax am na ci loo xam ne oustaz ñu ko mën a firi te am na ci solo ñu wax ñu baree bari sarti tabaski ak li leen war ci tabaski ak li nga xam ne waru leen. Parce que li ngay wax ni am na, da ngay gis kër ñoo xam ne sax dañuy bokk bokkuloo tabaski. Kii teg 5000, kii teg 4000, ku nekk fi sa doole yegg rek ngeen tabaski. Waaye nag mënuma laa wax am nga tabaski wala am nga yàpp, wax dëgg Yàlla, ndax man lépp lu may wax lu nekk day leer.
Man Fatou Ndoye ci ni ma ko gisee bu njëkk ba loolu da daan am. Ndax yéene nee nañ moo ëpp fay jëf. Ndax Yàlla mi nga xamante ne nii même bu bu fi xar tëddul sax te fay na yéene ji.
Waaye chaque jour
loolu léegi yéene moo ëpp fay jëf. Parce que léegi fi ne nii Fatou, tabaski gi dafa nekk concurrence. Nit ñi dañ ciy concurrence ba. Ah, da ngay gis koo xamante ne day amum xaram sax dugal ko ci spokos. Ndax foofu la dooleem toll. Ke yeew ngandum maamu kuyam am na ñoo xam ne sax nag Fatou dañ koy génne ba ci mbedd mi pour di ko wane. Te lislaam waxut loolu. Ndax tey jii soo tabaskee tey ci koñ, pour man ñu wax nit ñi war a ànd benn nit bu ko Yàlla mayee mu rey menn xar mi ndax xol muy tabaski war na cee mën a dagg yóbbul ku nekk. Ba mel ni daanaka koñ bi ñëpp tabaski na.
Ah, bu njëkk nag nday ngam loolu amoon.
Ndax man ni ma jàppee ni moom waaw, bu njëkk looloo amoon. Mais léegi dañ koo def ba génn kër daanaka mat juróomi xar na ci génn. Te yàpp wi nam daan barkeele bu njëkk ba barkeele tuni. Ndax da ngay gis koo xamante ni bu xasee rey day daal di defar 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 daanaka sax lu xaw a kii ya daal di taal la ci des mu daal di firigoom ba mu jekk.
Dugal ko.
Toogoo ko moroomam ko ci mel ni fàndooy.
Baal naa la.
Fas yéenee koo jëmale tam xarit.
Xam nga Ndeye Ngom, ah, chaque jour damay dégg ñu naan diine kenn ko natt ci xel. Ndax des fois sa xel mën na laa jox sax loo xam ne tëddeewul noonu. Mais li may wax rek, nan fexe lu Tuuba am imam boo xam ne dina ñëw toog fii mën ñoo gën a leeralal yëf yi, gën koo leeralal askan wi, parce que lim ñuy def kumpa gi muy def ci ñun am na ñu bari aussi day def loolu ci ñoom. Mais même bu ñu génnee ci wàllu xar mi tamit da di bés boo xam ne dañuy seetlu Ndeye Ngom yàq gi aussi da ciy bari, surtout suñu moroomu jigéen ñi, ndax dañoo foog ne tabaski rek benn bés la yam ci àdduna. Ba da ngay gis ñoo xam ne lu ñu mën ak lu ñu mënul yépp dañ ciy jéem a dugg, ñee ngi lebi. Am na ci ñoo xam ne bu ñu paree sax bor yi leen di topp Ndeye Ngom duñ ko àttan, wala ñu jël seen jëkkër yi teg leen coono yoo xam ne sax àttanuñ ko. Lii laa bëgg, lii laay jënd par force, samay doom lii la ñuy sol, te duñu xool ba xam seen doole jëkkër yegg na foofu wala mën-mënam yegg na foofu. Ñoom daal l'essentiel seen bëgg-bëgg la ñuy topp ak sama morom diw, sama dëkkandoo bi, sama nawle wala sama peccargo bi am na lii, sol na lii, te nag doole yamul.
Doole yemul Fatou Ndoye. Mais léegi nit ñi dañ tabaski gi dañ koo def tabaski jesneer.
Folklore la.
Déglu rek, jesneer, sëba bu gudd, dàll yu rafet, saag bu rafet. Te faatu léegi yematuñ sax, déglu rek, yematuñ sax ci benn solo biñ ko daan def.
Ak
Léegi nit ñi dañ koy def ñetti solo, ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy def ba ñeenti solo.
Dëgg la.
Ndax nee nga boo xëyee ni ngay xëyee, nga ne benn bi ma war a xëy.
Bi may lakkee yàpp.
Bi ma lakkee yàpp du bokk ak bi may taaja lakk.
Waaw.
Ak bi may taaja lakk du bokk ak bi may taaja añ. Bi ngay taajee añ du bokk ak bi ngay sañsee ngoon Fatou Ndoye.
Dëgg la.
Ak dëkk bi ni mu demee nii. Léegi nit ñi bu sa góor jaba jëkkër tey na ñot ñotti woon ba jëndum xar yeew, tegalu la jës neer, tegalu la sëba.
Billaahi.
Du xam na muy lakke yàpp.
Danga naan
Yaa ngay watam watam mi mel ni
balay jënd tabaski sax, balay jëndum xar sax, xotti balay njëkk a xalaat. Man de waay ba gis nga de, maa ngi joxaguma ndaw si lu mu jëndee yére ak lu mu jëndalee xale yi. Muy doon
Nga gis ni Ndeye Ngom commencé na muy taaja añ sax.
Ay na muy tege ndoxam, na muy tege ziiba.
Su ko defee mu doon pression nag bu luur boo xam ne ci boppu góor ki day metti su fekkee rek amul fulla ak benn taxawaay bi mu war a taxawaay wala am jabar joo xam ne comprendre na ko. Ndey Ngom, man damay fàttaliku ñun bi ñuy nekk xale, tabaski sama yaay da daan yëkkati yéreem boo xam ne sol na ko ba pare garaam mbubbam daal di koy dagg ñawalaat ñu ko ñu sol. Te da nga ciy kontaan. Dàll bu jotee da ngay bàyyi ba 18 heures ba war a ñaani ndéwénal mu jox la 500 nga rew jëndi sa peeru carax daal di sol. Te contentement bi nga ci doon am ak mbégte. Mais xale yi léegi yii ku ci gën a ndaw daal cap waa kon xam nga li ma bëgg a wax.
Ay capp yu rëy sol. Boo demee ci jaaykati dàll yi ñiy jàng wax sax dañ naan la du ma sol.
Genre ma càmm.
Mati Caam ma ca kër ga sax du nangoo sol lu dul cap te kat ak njuuma la.
Mais loolu man damay naan des fois avancement jamono toll foofu wala éducation moo amatul wala nit ñi ñoo imposer seen doom yi loo xam ne du seen wàll.
Waaye moom Faatu, àdduna moo jug fa ka Njóogu Saar ba woon gi muy wax.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ndax bu njëkk ba daawoon nga gis jigéen ñi sax bu ñu defee seeni ni condamné ak seeni natt nattaan ba tabaski ñëw, ñu occasionné wu ci jëndal ci say doom ñu yére yu sew sewaan, loo am nga dimbali ci sa jëkkër, daal di toog tabaski ci nam neexe anam ba mu neexe. Daanaka kër gi kërum lëmm benn xara fa daan dee wala ñaari xar te du tee kër ga neex na mu war a neexe. Mais tey di nga gis kër goo xamante ni lu mat ñeenti xar dina fa dee, mais du tee concurrence ba.
Day fay am.
Ndax xam nga lu waral concurrence ba? Yàlla mi bind yemale wut, ndax bu yemale woon lii yeboo yem. Di nga gis ñoo xamante ni commencé ca xotti xale ya. Man de sama doom lii laa koy jëndal, kii ni lii laa jëndal sama doom.
Defante daaw nii li lañ jënd, dëgg la.
Dina am ñoo xamante ni buñ ko amul sax na leen jaral ñu dem lebi ko ndax def concurrence.
Lebi.
Buñ jógee ca wàllum xotti ma ñu jëm ca wàllum xar ma. Yow gis nga sama jëkkër xar mi mu rey, bu sa jëkkër indee yenn xar yi sax nga commencé man de sa liggéey bi nga laa xamul lu mu lay jariñ, defe nga ni xar mii nga ma indil te yow xar ma moomoo ko.
Day dem ci ba Ndey Ngom ñu bokk ndey ak baay sax dañuy dem ba kenn du am doole, waaye say mag bu ñu jëndee xar nga war ci woon tabaski, sa jabar dana ñett ci suuf daanu ne la say xari mag duma ci tabaski.
Concurrence bi day ñëw, Faatu.
Ni mu ñu def ba jëndal day xar yi déggoo ma ne léegi jigéen ñee ko moom, góor ñi tabaskeetuñ.
Foofu nag laay waxee ak yow ni la bu njëkk ba menn xar daan na tëdd ci kër wala ñaari xar tëdd, Yàlla barke loolu ba tabaski ci jàmm. Mais tey boo rayoon 10 xar ci génn kër di nga gis jigéen ñi def ci loo xamante ni ci defante bi ci biir day dem ba yow daanaka moo kër gu benn xar, benn xar ba ñàkk defa sax moo tane, parce que jàmm ji nga war a ut ak bànneex bi nga war a bànneex doo ko am, parce que concurrence xar bi day daal di ñëw.
Billaahi. Da ngay gis jigéen ñi ñooy ñëw ku ne def seeni manière, ku ne génne li
Ak di nëbbatu, ku ne boo ñëw yaa ngay nëbbatu naan dëx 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 dëx. Ah, léegi man damay laaj, tabaski jesneer la wala sëba la wala xar mu rëy la wala li Yàlla ni mu ko santaanee noonu lañ ko war a defee waa ah noonu.
wala bésub jaamu Yàlla. Ah, wax dëgg Yàlla, man de li ma gis folklore bi moo ëpp. Folklore bi moo ëpp fuuf.
Na suukaru koor doole woon kan koor noonu la xar
Waaw. Billaay wallaay, waaye nag waaye des fois nga am doom yu ñàkk yar, Ndey Ngom, yoo xam ne daanaka dañuy wër ci koñ bi di xool, waaye papa gis nga xaru papa yi diw ni mu toll daanaka yow da ngay bàyyi sax, da ngay tiit xar moo war a jënd naan papa bu fi jënd mbote de.
noonu la xarum koor commencé de am. Loolu ñàkk éducation. Te fekk sa papa dajale bu dara.
Waaye yow léegi imagineel ku yoragul njëgu xar, doomam ñëw jokkaru ko naan ko papa xaru papa yi diw mi ponkalu xar kuy la jënd, papa bu fi jënd mbote de, na nga jënd xar mu ëpp lool. Concurrence boobu aussi dafa dem ba nekk ci xale yi nga xam ne dañoo nekk ci koñ yi, dañuy génn ñoom it di wër ci kër yi di xool xari jàmbur yi ku ëppale xar. Xale yi dañuy def loolu, Ndey Ngom, di gën a yokk pression.
Loolu fàndoo ci ñàkk yar rek la toog, parce que sa doom tamit boo koy éduquer danga ko koy éduquer ni ko man li ma am doyloo ko, ndax foofu la ñàkk a doylu commencé. Tey jii sa jëkkër bu kat kati woon ba dem ba jéem a lëx-lëxi ba jënd jënd, bu ñëwee sax aw fitam du ko may, ndax góor ndeysaanam gore yenn saa yi dañuy sonn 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 ba ñëw indi la mu indi, nga daal di ñëw yërndu commencé fooñ fooñi.
Billaahi. Wala xaaju guddi lay di xar mi dagg na xol man ko.
Man de diw def maa yeb, lu tax mu indi xar mi, mbotem xar mi mu indil ma, te yow xam mu def.
Billaahi, am na de.
Te tey jii maara di taali màkk boo ko bettoon muy sàcc nga am loola naqari, soo ko bettoon muy def naka su du noona mu doon sa naqar, te yow tey boo koy teg pression du la metti.
Waa te yow. Dëgg la. Waaye est-ce que góor ñi tamit foofu amuñu ci part de responsabilité? Parce que ñoom war nañoo war a mën a xamal seen jabar ne xar mi may jënd sa yoon nekku ci, parce que jëndaluma ko sama bopp laay tabaskil. Waaye boo jëlee sa jabar foo ñu waxee mu naan sama xar mi, nga féetale ko xar mi ba mu mel ne maa ko moom. Booy jënd xar sax naan diw laay jëndal xar, kon kooku lu mu la wax ca xar ma.
Am na fandooy, am na ñoo xamante nii dañuy ànd bu seen jëkkër di jëndim xar dañuy ànd ñoom, bu ñu demee ñoom ñooy tànn.
Waaw, dañuy dem.
Xam nga foofu tamit foofu la yàq commencé.
Bii laa bëgg nag.
Te.
Te bu njëkk ba nit ñi da nga daan tëdd yenn saa yi sax ba suuf seddu guy, nga indi sam xar ndànk yeew. Boo xëyee jublu ci sama xar, def li ci lislaam santaane, nga toog ñun. Mais léegi da koy sang, génne ko ci mbedd yi di wanewu.
Di weer. Am na ci ñoo xam ne sax bu ñuy rey dañuy ñëw jàppante, kii teg loxo sa jëkkër buy rendi, nga ñëw jël ci ndigg li teg sa loxo.
Loolu moom ay aada la, Fatou, amatul, nit ñi defatuñ ko. Nit ñi moom dépassé nañ loolu.
Am na de. Photographie ci koñ bi ñëw dañ lay photo xar mi. Li ma lay wax ak maa ko xam. Sa jëkkër bu sëggee di rendi, nga teg sa loxo ci doom yi, ñëw ku ne teg loxo, ñu daal di leen di photo. Yooyu yépp dafa am loo xam ne ni.
Loolu moom yow mi sa papa nekk imaam ba tey dinaa la laaj dina loolu moom aada la wala lislaam moo ko santaane, parce que man tamit ab géwël laa rek, damay laaj, damaa xam.
Waaye sam papa imam de, waaye man duma imam. Loolu laa bëgg nga xam ko nag. Am na question yoo xam ne bu ma ko laaj ndax attanu ma ko, wax dëgg Yàlla. Mais li may wax mooy ñàkk yar gi bari na ci tabaski ji lool. Ndey Ngom, da ngay gis ku ci wàcc sax dem di julli ji, da ngay xotti wulis teg. Boo waxee nga ne damay tabaski ji, yaa ngi waaj ren moom du yomb. Mu doon baati defante yoo xam ne da ngay ñëw sax sa dëkkandoo ci koñ hôtesse yi rek, da ngay gis kii naan yii naa ci dàqale, bu ma kenn dàqale ci hôtesse yi.
Defante
Jël affaire bi yanu ko, mu doon pression boo xam ne yow mi koy dund sax doo ko àttan. Daaw yii kii di sëva bu gudd la jënd, sëva laay jënd. Ndugg mi sax day dem ba luñ la jox nga xeeb ko, luñ la jox dépense nga xeeb ko. Ndey Ngom, te bu ndëkk ndeysaan tufey ruti saaf pombiteer bi rek bërëng togg tufe moo amoon. Mais léegi lu ñu jënd ci crudité, lu ñu décoré, lu nekk xeeb ko. Daante nag baax na de, du ma ne bon na de ndax soofut, waaye loo gis rek ñu dem ci ak modération ak yar. Benn fan la li ngay jënd yépp mënoo ko lekk ci benn bés.
Dëgg la.
Li ngay xotti, da ngay gis ñoo xam ne dañuy xotti def, da ngay sonn ba sax la nga jënd yépp doo ko sol, Ndey Ngom.
Fatou Ndoye, ñuy xamalaat nit ñi rek ne leen ñu xamuñu. Émission bi du ñun kese ñoo ko moom, dañuy waxtaan ak nit ñi. Kenn ku ci nekk nga dawal compréhension, xam ni fi nga toog sa moroom moo fa toog. Boo ko manee sax am na loo xamante ni jarul nga di ko def. Wala boobu bu fekkee ba ko manee ba yoree sa alal ba di ko defit, jarul wanewu ndax ña ko mënul.
Ndax am na ku sa wet koo xam ne
Tax waa mënuñu ko. Te nit ñi tamit ñuy am yërmande ñi nga xamante ne leer na leen ñi ngi dëkk ak ñoom te rayuñu, nga leen di gestu. Du dañ kumpa sax, mais léeg-léeg nga jéem a xool lu xam ne doole yemut. Yow mi nga xamante ne Yàlla may na la ko te yaa ngi dëkk ak koo xamante ne leer na la leer Yàlla ni kii rayut, su la Yàlla dogalee ba nga rey, nga dindi ki si ndawal gi, boo manee sa sobleeg say desiti pombiteer ak ñoom seen sama xarit, nga dindi takk ci sa mbuus ndànk, yónni sa doom Yaru ju wuuteeg Awa Njaay, nga daal ni ko dem.
jox ko ci sutura. Boo ko joxee Awa Njaay ba mu ne ko lañ tasaare.
Ni ko la sama yaay ko jox, ndaxte kat yéen tabaski wu leen.
Billaay nii la koy defee.
Su ko Defee daanaka booba Bëggatu ci dara.
Kooku gis boppam. Billaahi.
Kon nag nga jël sa doom ju yaru, daal di ko koy jox, ni ko demal nga jox sa yaay bi, moom it daal di koy defee noonu. Keneen ak keneen bu ñu ko joxee bu boolee daanaka du ñee ña nga xamante ni amuñu xar, ñu bañ koo puukare wooy fando. Yenn saa yi sax nga man leen ba di ko defit, nga war koo mën a nëbb ndax na ko amut. Mais concurrence bi doy na waar ci tabaski gi, surtout maag ñun jigéen ñi. Góor ñi moom faru Yàlla naa mucc lan, duñ joxe biir. Ku ni seewo indi xar, indi la nga ca war a topp ak xotti xale yaa ko yëf, kooko talul lu muy puukare woo. Waaye loolu bu ñu koy waxtaanee ñun jigéen ñoo tax.
Ñoo ci ëpp
Ñun ñi nga xamante ni nag ñun la Yàlla sos, ñun ñooy góorgóorlu yërëm suñu jëkkër yi. Tey nag natt yin ci bokk, xam nga jigéen ñi dañ ciy toj ay kees ak di ci natt ak kenn koo xamante ni tamit mën nga cee def
Nañ ciy jàppale seen jëkkër yi.
Jàppale ci seen jëkkër yi ba pare réservé ci après tabaski.
Di leen xotti.
Ndax tamit tabaski gi ne mu bu paasee tamit am na leneen luy ñëw ak leneen.
Dëgg la.
War nga war a mën a sóoraale ndax location bi mi ngi ñëw, ndox mi mi ngi ñëw, courant bi mi ngi ñëw, dund gi mi ngi ñëw.
Dëgg la.
Waaye am loo xamante ne du lépp xaj na ci rek nañ ko ci defee.
Ndey Ngom, da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem toj seen natte tabaski, yor ay 200 000 wala 300 000, tëdd ci daal di tëdd feebar de yorul dërëm.
Mais Yàlla moom gëmul nelaw.
Loo wax Ndey Ngom, ñu daal di jooy. Man mii xam ne sama doom yi boobu ba léegi xotteegoo leen, tailleur yi dinañ baare.
Te fekk
Fan laay jënd jee tisi? Te fekk billaahi lan tëdd yow tëddoo ko. Dawal ci ñàkk yërmande goo xam ne sa jëkkër ne ci àll bi tës tësi xaaji guddi.
Nang nang nang.
Billaahi di guddi xëy di teel a wàcc. Billaahi góor ñi Yàlla na leen Yàlla dolli sutura, ndax tabaski ren ji, Ndey Ngom, képp kuy doomu aadama rek di dund xam nga ni xam nga fi métit bi yam, ndax dëkk
Yéen góor ñi nag, Bu nu wax ak jigéen ñi rek, yéen it am na ci ñoo xamante ni dañ naan miix mii xaaral ak lan nu yor di ko nëbb seen jëkk, seeni jabar ak seeni doom, te fekk ña nga bokk seenu gel ca wet ga.
Ñu daal ñu lemu geen toog
Boo xamante ni nii xotti nañ ko, jëndal nañ ko greffage, jëndal koy dàllam ba naan ko fay ñaw gi ñaata la, lan moo ci des?
Waaw, Waaw. Billaahi dëgg la. Te boo ñëwee fëgg say loxo ne yoruma dara.
Te boo ñëwee fëgg say loxo sa jabar ni ko kat maa ngi.
Loolu irresponsable la nag.
Ñu ne bu ñuy wax tamit waxu noo ngam yéen góor ñooñu it ñu ngi leen di duut baaraam. Bala nga ni naam ne fa ka toog di la muñal avant tout, na nga ko gëstu ba xolam set guy.
Ne fa.
Waxuñu leen nañ jigéen ñi dañoo war a mën a muñ, nga ñu di la yërëm, nga yor sa téereb ca cëpp yu bett la ci uudee nga di ko
Ëwlu, dëgg la de. Dëgg la.
Ndax fàndooy li ma lay waxal nii, boo waxut lii it wax nga la fa des.
Ndey
Ndax am na ñoo xamante ni tey jii seen jabar mën nga am ci ñoom xolub yërmande te seen gel jesneer ba pare na.
Dëgg la.
Greffage ba pare na. Ba naan di leen soññ sax naan leen lu tax demu leen jëli seen ñaw yi.
Kay dëgg.
Te lañ war a jox seen doom ak seeni jabar ña nga xamante ni ña nga toog di leen muñal, defuñu ko. Kooku moom bu ma koy waxee nag sama jëkkër ja bopp la jéeri borom nagañ meew yi. Kooku moom bokku ci, ndax wax dëgg Yàlla kooku yem ak njabootam fi mu leen def, macha Allah, dama naan Yàlla na dund ak jàmm rek ba njabootam teel koo aw. Loolu rek laa ko ñaanal, Yàlla na ko cat seexlu. Mais am na ci góor ñoo xamante ne nii amuñu yërmande faatu ci jigéen.
Non, loolu man sax dama naan est-ce que góor gu responsable gu nite dina def loolu? Waaye nag loo newut am na ci àdduna.
Am na.
Am na, ndax am na góor ñoo xam ne ak ndoxaan yi leen jaral ëpp na. Seen gel jekk na bu yàgg, billaahi wallaahi, te bu ñëwee seen jëkkër jabar bu leen laajee dépense sub tabaski sax duñ ko teg ci loxoom. Boo waxee ñu fëgg seeni loxo ne ko maa ngi Billaahi yoruma dërëm, amoo yërmande, bu ma ñëwee doo ma may fu ma noppaloo.
Tuur la soo wax.
Waaye képp ku koy def, Ndey Ngom, waa kook Yàlla amee xippee xool, ndax Yàlla gëmut nelaw te du jaawale. Nañu gën a yërëm jigéen ñi, jigéen ñi tamit yërëm jëkk góor ñi, ndax ren tabaski bi dëkk bi miti na, xar manqué na, Ndey Ngom. Xar cher na trop, xar moo laal buñ la xàccilee prix nga yuuxu, te loolu mu neex mu naqari góor ñi dañ ko rayante ut ko. Kon na kooku bu ñëwee.
Su ma jógee foofu damay dugg ba ci biir marché yi. Ñi nga xamante ni tamit ñi ngi santaas fàndoo ci ndugg mi, ñi ngi santaas ci dàll yi, ñi ngi santaas ci ñaw yi, dem ba dernier moment am na ñoo xam ne noonu la ñuy ute alal. Te faatu alal ak noo ko Mi ngi noonu, man kay foofu yëpp laa bëgg a dugg.
Ba ci paas yi te Paas yi.
Ndax boo demee ba dernier moment lu doon jar 1000 ñun la 2000 wala 3000.
Xam nañ ne danga ko soxla.
Ah, mi ngoog daal xale yi ñu ku ne ku nekk na nga def li nga xamante nii rek noonu la ko lislaam bëgg, ndax njaay ni nga koy gisee noonu am na bénéfice, ndax ku weexi taat taxul ndongoy jàng. Mais bénéfice bi nga xamante ne moom nga ci war a am nga yemale ko ci. Mais tamit kii soxla na, dem nañ ba dernier moment Dakar xat na, nga ni man kat mënumaa dem ba Dakar jënd lii wala mënumaa dem ba fee jënd lii, nga jël li nga xamante ni nii moom nga war a jaay junni ni 2000 laa koy jaayee par force.
Ndax soxla naa ko Soxla nañ ko, dinañ ko jënd.
Loolu du dëgg du yoon. Mi ngi noonu, nit ñi dañu am yërmande, dëkk bi neexul, bu ñuy manet am nañu mënut. Nan jàppale ñi nga xamante ni tamit Yàlla seen loxo jotut seen gannaaw, ñu dimbali leen, wàññi yépp, def ko prix bu normal, ndax lu normal ku ko dégg xam ko. Mais am na ñoo xamante ni ci événement la ni jaare jug ba faaw, ndax toog rek teel a yor la ni yor jënd lépp aaki moo ko toog.
Apprenti yi mën a yokk paas, Ndey Ngom, boo nee diggante fii ak fi ñu ne la diggante Kër Mbay Fall ak Mbaa ñu ne la boo amul 300 bu yéeg wala boo amul 100 nooy def doo dox, da nga koy jël te lan doon jëndee gasoil wala essence dërëm yokkuwu ci.
Dërëm yokkuwu ci.
Lañ doon versé dërëm yokkuwu ci. Loolu tamit nag nañ xam ne tabaski benn bés la tey jeex, te jaamu Yàlla lañ ci war a dugal ak dimbalanteeg jàppalante. Mu yow mi nga xam ne yaa ngi jaay ay yére, Ndey Ngom, dàll wala ndugg lu mu mënti doon, nit ku nekk la ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Moom nga mën a sellal.
Te gis nga bu ma jógee foofu it maa ngi daal ba ci tailleur yi, ku ci mel ni day faatu jur.
Taskatu yaakaar la.
Sama doomi bopp. Kooku moom macha Allah, boo ko joxee bis bi nga ko joxee mu ñawal la ba lemal la jagaleel la.
Sama ami d'enfance.
Tega Waaw, ni la ñëwal. Kooku moom macha Allah boolewul daraa ki wax.
Wax dëgg la.
Nduur lébu maali mare ndooy.
Lébu la nag, lébu foo fekk jom ja day bari.
Waaye tamit tailleur yi nga xamante ne nii dañuy jël ba jël lu mënta jël.
Di jooyloo.
Yenn yi da ngay yablu sa bopp, ndax nit ku nekk boroom kër nga. Képp koo xamante ne jëm ngaa soox ba jëndal sa doom ay yére, dem ci tailleur jox ko ko, ku fees ñel fees naa. Fii laa yemale Ndax dëgg du rombi nopp.
Laax du la tax a ñàkk. Ku ku ne sa wërsëg rek ngay jël.
nga làmbi sa morom.
Du la tax a ñàkk.
Waaye ku ñëw nga encaissé. Bu attaaya ja jotee nga toog naan ba mu neex, bu guddi jotee nga làng di waxtaan. Soo ñëwee ñaari ñëw jël sa téléphone toog ne ca ne ca ne ca ba mu neex la, te ku ñëw nga ànd ak moom.
Loolu du dëgg, du yoon, àq la.
Wala Ndeye Ngom.
Fandoy, nit a ngi liggéey di liggéey ci àq. Kenn ku nekk fi nga mën a man tailleur yi, man yéen laa faral. Ndax lu ma sol yéen la. Kon nag kenn ku ci nekk na def li mu man, wax li mu man, bu tëddee nelaw.
Waaye aussi des Des fois tailleur yi aussi dinañ baare sax, waaye dañuy am client yu gàtt xel yu mel ne man, ñoo la dul may jàmm.
boo feesee, ku ñëw nga ne ko fees na.
Dimbali ma rek, noo mën a def xaj-xajal ma ci. Ñoo lay teg pression, di nga leen wax sax ne ah, su ma ko mënee ñaw ñaw ko, su ma ko mënta ñaw. Ñu ne lay waa dimbali ma rek, bu ci xaj yi nga dugg, dañ lay forcer ñaw bi ba yow aussi da nga koy jël te du doon ci sa coobare. Te des fois ñëpp duñ jekkandoo, Ndeye Ngom.
Fandoy, li ma naan la dëgg du rombi nopp. Te saakub kaani la kooko tuf xoñ. Ndax nit man du ma ni tailleur laa rek tax ma yablu sama bopp.
Dëgg la.
Ndax nit bu digniteem desee ci jugee ci moom, dara desatu ci. Te nit day fonk kàddoom. Loo waxanteeg sab nawle na ko dee rek dindi. Ndax Yàlla moo man loolu moom dong. Waaye nga def ci sa kéemtalaay kàttan.
Waaye am na ñoo xam ne nag don la ci ñoom. Dana opté loolu, tas yaakaar, jooyloo waate, dagg xolu nit. Dafa am tailleur yoo xam ne dañoo opté loolu. Waaye ku ci mel ne sama tailleur Mor Diop Jandeer création, wala sama doom jooju As Ndooy, wala papa, ñooñu moom wax dëgg Yàlla lépp lu nu mënul, boo doonoon président ci seen kanam sax, bu la mënul ñawal du nu jël sa ñaw. Dañ lay wax li nga xam ne mooy dëgg.
Noonu mooy dëgg.
Loolooy yoon.
Waaye ku ñëw rek nga ne ko tegal, waxanteeg moom mu jox la avance am nga yaataayum bi.
Àq.
Ku ñëw nga ne ko Waaw, indi sa avance, mu avance, mu dem jaaxaan ndeysaan ak njabootam.
am na ñoo xam ne xaalis bi la ñuy bañ aussi.
Dem ba dañu ma mu ñëw nga jaay ko naqari dara, jaay ko reewande. Xale yee bu di juwoy yi nga toog doo leen lijjanti. Nga defe ni loolu boo ko defee ren ba déwén nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa atelier. Am na ñu baree baree bari ñoo tardé seen bopp.
Dëgg la.
Ndax lu mel nii. Li nga man def ko, boo ko mënul, bu la ni waxee nga ne ko ah, kon nag bu dëgg rombatu nopp, bu assuré wu ma la ne dina pare. Ndax yaa ma ko forcé jox ma ko. Su ci xajee dinaa ko ci def, su ci xajul na nga xam ne lii la dogal. Nga xam ne moom bu tamit am na lu muy yóbbaale ci xelam, xam ne yow miy wax nga ko lu leer. Mais tamit ni ko dinaa ko def nangam, heure tel ñëwal, heure tel ñëwal, man dan ma koo def, tailleur def na ma ko. Daaw sama doom fanaan ci atelier ba bët set. Ba ni julli ji ba ñëw, ba tey ñëw tisi ba dagguñu ko. Loolu rafetut. Kenn ku ci nekk war ngaa mën a ni.
Kon yow ñam nga ci tailleur yi.
Dama koo ñam. Te il faut ma laal leen, duut leen baal. Waaye am na ci ñoo xamante ne ni moom, maasàllaa, lu ñu la wax dañ koy def.
Waaw.
Kon nag góorgóorlu leen, ngeen jàppale seen bopp te xam ne lii seen métier la, seen liggéey la. Bu leen nangu kenn di leen yàpp. Bu leen ko nangu ndax yéen métier noobal ngeen yor.
Ndeye Ngom, tailleur yi tamit dal nga leen. Waaye am na ci ñoo xam ne tailleur yi ni tasee yaakaar. Ñoo xam ne événement tabaski noonu lañ ko defee, liggéey dugg ci marché yi, te xam nga luy seen métier.
Tafu.
Ak sàcc.
Ma ne ko tafu.
Dañuy xëy sañse ba jekk, ba buñ la rombee nga ni ñi bureau ba lañ jëm. Buñ dee jigéen ñu sañse ba jongoma ba boo leen gisee nga leen ñemee sax teg baaraam. Te xam nga luy seen métier, marché woo marché ñu taxaw fa. Fépp fu nu lu seen bët bi ne toog, lu nu mën a jël ñu jël ko. Rey ki nga xam ne dem na ba Chine wala fu ne fa la, fu ne mu dem fa dem jëndi bagage, Ndeye Ngom, ñëw kat di jaay pour dundal njabootam, wala mu ngi yor ay prêt bancaire, bor yoo xam ne war na koo fay. Boo ñëwee yan ko lu mu àttanu, te kat la ñuy sàcc du dem lu dul jox ko seen njaboot. Boobu bàkkaar ak boobu tas yaakaar ak boobu metit tamit, ñi koy def war nan koo bàyyi te xam ne àdduna lu bon saxut.
Loolu ñooñu moom la woyu Omar Pène ba waxoon rek laay waxaat. Danoo bëgg xaalis te ñemewuñ coono. Li ko waral mooy ñu agressé. Mais loolu ñàkk jom la. Ndax yow sa moroomu nawle di teel a xëy, di guddee wàcc, di rey boppam. Te boo ko ne bu nee la maa la gën ndey nga mer, bu nee la maa la gën baay nga mer. Yow nga tëdd nelaw ba mu neex la, nga jóg sangu ba rafet, dem di yootu naamu di sàcc. Dafa amul sax benn personnalité.
Billaahi, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na ñu ngi ñaan Yàlla nag képp ku nga xamante ne Yàlla na taw na la ko. Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggi. Képp koo xamante ne ni tamit Yàlla suñu borom dugalaloo ci, Yàlla na ci Yàlla ful sama xel ba doo ko ci jéem a def sax wala nga jéem a di ko xalaat.
Amin, amin.
Ndax loolu ku am jom du ko def.
Amin. Ndeye Ngom, li ñu desee ci temps bariwul rek, di la bàyyi nga tàggoo rek, nga xam ne waxtaan wi day continuer, ndax bëgg na noo wut imam boo xam ne aussi dañ koy dalal mu gën ñoo yaatal ci tabaski, gën ñoo wax charte yi ak li nga xam ne, gën ñoo wax charte yi ak li nga xam ne moo nu war, Ndeye Ngom, ci tabaski, ñu xam ko, parce que tamit nag xel du doy. Te ab jullit jàng du wees ci moom. Ndax am na loo xam ne yaa ngi koy jàpp foog ne lii dagan na wala baax na, te fekk sax Lislaam waxewu ko noonu wala tëddeewul noonu, Ndeye Ngom.
Waaw, Fatou Ndoye, xanaa di nuyu nag suñu directeur des programmes, monsieur Ba. Di ko wax maasàllaa, pël jom laa ko xame. Wax dëgg Yàlla, ku gis RMB démb, ku gis RMB démb, gis RMB tey, di nga xam ne maasàllaa liggéey rek moo am solo. Di wax nag ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi nuy seetaan, bul zappe. RMB ngi ñëw ak lu doy waar. Jàmbaar dawut, dafa wuti doole. Di nuyu nag sama mag gi Demba Ngoone mi ci Juloor, Safeetu Ngom. Cuuna Ngom, fàttewuma ko benn yoon, sama yaay jëmbaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Mbaamay Ngom sama mag. Moom it wax dëgg Yàlla, dama naan bàyyi jooyu ñu yëgunu ca yaay yu dem ya dara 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 ak bàyyi yu dem ya. Macha Allah, boo na ñum jur ak ñum jurut ñëpp uuf. Di wax nag ne di nuyu nag aasi jigéen ju man góor, jàmbaaru RMB. Di nuyu nag sunu rakk, sunu xarit Yaasin Ndooy. Fàttewuma sama rakk jama bàyyi ca kër ga nag, muy faat sekk booy pëti mbaaw.
Borom ceeb ak njar mu neex mi.
yi Ak njar mu soow mi.
Waaye Ndeye Ngom aussi foofu la ñuy jaaree di woo tamit sponsor yi. Di wax ne nanu ñëw, produit bu ñu indi bu soobee Yàlla dina leen ko fësalal ba àdduna yépp jot ci. Bu neexee Yàlla. Nañu woote rek ci numéro service commercial bi, fu ngeen nekk dinañ leen fa fekk, te lu ngeen bëgg ñu fësalal leen ko, dinañ leen ko fësalal.
Waaw, loolu moom am na, yëf yi mettiwut. Ndax yéen ci mën a jàpp li ngeen mën a jàpp, li naan li nga dàqee kéwél mu jëm àll, dàq ko mu dugg ci kër gi moo gën fuuf, ndax doo sonn, doo sonn. Kon yéen ñëpp ñëw leen RMB, seen dara mettiwut.
Te télé askan wi.
Waaw, te ñëpp a ko bokk. Lo li naan lépp ñëpp la, lu ne ku nekk nga ci. Waaye fandoo yi mun ma fàtte sama goro yu ñaawur yi ma bàyyi ci kër gi, ku mel ni Binta Diallo, yaayi jaboot.
Ak yaaduwaa.
Ak yaaduwaa ñëw ni ko dooma ko dàq.
Ak biti loxo Mbuub.
Biti loxo Mbuub, neex ceeb, nday yaa xam Mbuub sama jeeg Amina Zale. Fàttewuma li ci kenn kenn kenn, di leen wax ni man ñoo ma bëgg, waaye fu ma def rek def naa leen fu ko raw. Ndax macha Allah melu ma nenn, waaye fi ma teg gis naa ko. Cër bi jox nan ma ko ba bëggaale ci sama xarit bi lébu maali mari.
Barki Seydina Mohamed, ñooñu samay
Waaye nag fàttewuñu daaxa njaay suñu jëkkëri bopp, di ko wax moom fii la ko def.
Sikki ci lor ma kayre waale, Yàlla na jàmmam yàgg, lu muy yóotu rek lu ne Yàlla na ko jot.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla yombalal lépp. Di Waa dëgg neexu di leen wax ne RMB ngi seen télé la, lépp luy neex askan wi rek ak lu koy jariñ ci lay dox.
bàyyi seex yi sama goro.
Ñëw leen, lu ngeen bëgg ñu jàpp ci ba mu gën a oyof, gën a fës, gën a yaatu, xewel yi saawaan baawaan. Di wax ne tabaski jaa ngi ñëw, benn bés la, nan ko oyofal, ku ne na def la mu mën, xar mu la Yàlla wërsëgalee jullee ko te Yàlla tax, te xaar ci rek faj Yàlla, ndax kat santaane sunu borom la, ndax bu xar amul woon nag taaw yi nii góor ñi nii julli.
Eh bay bari kon ñun ñii sax Yàlla na noo am
Ah, jigéen laa nag, ñi jullee dina bari lool sax, waaye di sant Yàlla rek, di ñaan fekke ak tal, ndax am na ñoo xam ne heure bii daaw fi la leen fekkoon te ren fekku leen fi. Kon nag lu ci yokku rek sant Yàlla la, di gërëm ñëpp. Ndeye Ngom ni nga ko waxee, di gërëm sama rak, sama xarit Yacine Ndoye, madame Sarr, waaye di nuyu nag samay jeeg Ndeye Ngom comme ni ko defee rek.
Mbaadu.
Ku ci mel ne Maymuna Nduur njëkk ci kër gi te yàqul dara ci kër gi, ak buur yi rakkam, di leen bége, di ziyaar ñépp. Ndeye Ngom ku lim juum, di leen wax ne nag RMB seen yëf la, yéen a ko moom, chaque jour ci lu leen neex rek lay dox. Wasalaam.